Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي القدير، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Tabarakallahu, mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si nanu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission bu am solo bi nga xam ne tabarakallahu moo di Alhuda min alkitaabi wa sunna. Mu mel ni alhidayatu min alkitaabi wa sunna mbir la mu nga xam ne képp koo xam ne jullit nga, soo déggee baat bi da nga war a taxaw. Njub goo xam ne dañu koy tibbe ci alquran ak sunna, ñépp a ko bokk, qaadir bi, murid bi, laayeen bi, tijaan bi, naqshbandi bi, chadali bi, ñoom ñépp ci lañu bokk. Xataa yéeféer bi sax ci la bokk, ndax daanaka moom lañ gën a visé. Tabarakallahu, ci njubug alquran ak sunna dugg ci xolam. Mbokk yi, seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen di defal émission bi, ànd ak seen xarit Makhtar Dieng Ndiaye. Tabarakallahu, ñuy nuyu nag borom kër gi di Alxaaji Cerno Hamidou Yorobaan, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam, yal na Yàlla mottali ay yéeneem ci yéene bi mu am ci diine ji, yal na ko ci Yàlla defal lu sut njortam. Ñu ngi doon waxtaan nag ci jëmm ju bon ji ñuy wax Iblis. Iblis nag di jëmm joo xam ne Alquran tudd na ko lu bari. Mu mel ni jaruta xeeb ay mbiram, ndax yaa laytahu huwa al aduwu faqat, aka neexoon Iblis dong di suñub noon. Waaye Iblis ku ne xam na ne moo jiite yi noonu doomu aadama yi yépp. Yàlla nag su la waxee ne la kii mooy sa noon, war nga ko xam, ndax noon tuutiwul. Iblis nag dafa am njaboot, te njabootam itam yemul ci xeetu boppam, waaye itam njaboot gi dafa dugg ba ci suñu xeet ñun nit. Moo tax Alquran di ñu wax ne shayatinul ins dafa am ni shayatinul jinn amee. Noon bii di Iblis am na qabail, am nay ajnaas, am na ñu ñuy tuddee al abalisa, am na al afarit, am na aussi al maradda. Ñi ñëpp ci njabootam lanu, te bokkuñu ay feem, ku ci nekk ak sa feemu bopp, ak na ngay doxalee ak na ngay yàqalee itam doomu aadama. Moo tax léeg-léeg ngay xool Iblis ci Jëmmu jinne wala seytaane, fekk mooy sëriñ bi nga topp. Léeg-léeg mu nekk itam jabar ji nga nekkal, léeg-léeg mu nekk itam doom ji nga jur, léeg-léeg mu nekk itam métier mi nga métier woo. Kon Iblis bu ko takk mukk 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 ci rekk ne benn jëmm la, benn noon la. Shayatin lanu, afarit lanu, abalisa lanu. Yal nu Yàlla musal ci seen ay. Moom Iblis nag, waxoon nañ leen ci waxtaan wi weesu, suñu boroom daf ko digaloon mu bañ. Li tax nag mu bañ, am na sax ñu ko firee ne Iblis moo di sayyidul muwahhidin, ndax nangu te sujootal keneen ku dul Yàlla. Waaye loolu firi bu jàdd yoon la. Iblis dafa bañ rekk li ko Yàlla sant pour mu def ko, ndax sujootal Aadama du shirk. Waaw, lépp lu nit ki def te boroomam sant ko ko, shirk génn na ca loola. Moo waral ñuy sujjoot di jublu ca Kaaba ga. Xanaa kon ñun dañuy jaamu xërëm? Déedéet, Kaaba gi du Yàlla, xibla rek la. Kon ba malaaka yi dee sujjootal Aadam, booba Aadama xibla rek la, waaye du xërëm bu ñuy jaamu. Léeg-léeg sax nga am ñuy gisee noonu ci suñu sëriñ si. Waaw, jàppe ni sëriñ si ñun dañ leen a jàppe Yàlla. Waaw, fekk sëriñ bi danga koy jàppee mursid rek boo xam ne wasiila la boo mën a jaar pour yegg ci sa boroom, jege sa boroom. Waaye nag su fekkee xam-xam lalu ko, réer a ko lal ak ñàkk xam, su boobaa nag shirk mën naa dugg, ndax a shirk axaf min dabibi naml. Bokkaale gën na woyof tànko sànq lañ ci sa kaw, ndax junni sànq lañ mën nañuy dox ci sa kaw yére te doo ko yëg. Kon nag bokkaale noonu la sewe. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne seytaane dañu koy tëj ci weeru koor. Wax na ko ci xutba bu siiw ci ndoorteelu weeru koor, mu melal seytaane yi ba wax ne ash-shayatin maghlula, seytaane yi dañ leen di tënk. Kon fa ma baaluna nara hadihi al mafasid fi hada ash-shahr? Lu waral ñuy gis yàqu-yàqu bu bari ci weeru koor wu tedd wii te ay doomi jullit di ko def? Comportement yu ñaaw yu bon, jikko yu ñaaw yu bon nga koy gis, di ko gis ci biir kër yi, di ko gis ci mbedd mi, di ko gis surtout ci tali bi, xataa ñuy dawal oto. Weeru koor sa xol xat, mënuloo muñ, sa làmmiñ ñaaw, léeg-léeg nga saaga. Weeru koor ci col yi, jigéen ñi ñu ci bari ay jullit lañu, woor nañu, waaye tey ñu ngi dox ci mbedd mi ak col yu bon. Daanaka boo nekkee ci réewu jullit ci weeru koor, da ngay foog ni ci réewu yéeféer nga nekk, surtout Sénégal, surtout Ndakaaru. Boo dee xool tey jawwu diine ju ñu waroon a am ci koor gi, jaww la joo xamante ni bu fekkonte ne tëj gi ñu tëj seytaane tëju kulli yi la, kon mën nañu wax ne doo dajeek benn nit muy génnee ci gémmiñam lu ñaaw, wala ngay gis ci comportement am comportement bu wuutee comportement jullit, surtout nag ci télévision yi ak rajo yi. Ba léegi musique yaa ngi takarnaase, rawatina comédiens yi nga xam ne ñooy reetaanloo nit ñi. Reetaanloo nit dem neen ba boole ko ci diine ji ak dexk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa aqilla dexk, waaw, fa inna kathrata daxik nee na tumitul qalb. Yonent bi nee na néewal looy ree, nee na ndax ree ju bari dafay rey xol. Léegi boo dee xool télévision yépp, Comédiens yi ñoom ñoo ko occupé pour reetaan loo nit ñi ci weeru koor. Dem neen ba def ko promotion. Ah, ñàkk dégg diine ko waral, kilifa yi kenn waxul. Waaw, te seen émission yooyu yépp mënoon naan ko def émission diine, émission yoo xam ne dañuy fàttali nit ñi Yàlla. Mu mel ni koor dafa nekk loo xam ne dafa diis diisaay goo xamante ni fokk ñu woyofal ko ci reetaan, fokk ñu woyofal ko ci ay kaf. Loolu lépp liggéeyu seytaane mii may waxtaane la. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne sa koor bàyyiwoo ci li ñuy tuddee almidaax, mooy kaf, bàyyiwoo ci li ñuy tuddee azuur, mooy wax bu amul njariñ, ay jëf yu amul njariñ, nee na sa koor yaa ko tuddee koor, waaye Yàlla tuddeewu ko koor ndax soxlawu ko. Kon nag mbokk yi, ñu ngi fàttali suñu bopp, di fàttali suñu mbokki artistes yi, di fàttali ñi nga xamante ni ñoo moom télévision yi, ne li ñu jox importance ci weer wi, Yàlla joxu ko importance, daf ko xas, daf ko rëbb. Yonent bi joxu ko importance, daf ko xas, daf ko rëbb, ndax dafa bokk ci yi yàq koor. Kenn du yàq sa koor ci rey sa xol ci reetaan, rawatina nag ñu koy def ci façon boo xam ne dara dëppawu ci ak diine. Danga ci gis ñoo xam ne la ñuy def saboté diine la. Waaw, saboté diine la, la ñuy def saboté diine la. Waaw, jël alquran ji, jël melokaanu imaam yi, melokaanu ustaas yi, di ci fo. Waaw, ñoom daal ittaxadu diinahum lahwa, ittaxadu diinahum laiban wa lahwa. Nit ki bu demee ba jàppee diineem kaf ak caaxaan ak reetaan, na ko leer ne taxaw na ci tuñu safara te yëgu ko. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel weer wi, ndax weer wu tedd la, du weeru kaf. Mbokk yi, ñu ngi fàtte sax li ñuy tuddee li'tikaaf. Li'tikaaf mag ñi dañ ko daan def surtout ci weeru koor, surtout nag ci fukki guddi yu mujj yi, ndax ci la ñuy dàkk laylatul qadr. Li'tikaaf mag ñi dañ ko daan def te mooy leen wéet ak sa boroom, gedd li ñuy tuddee portable, téléphone, kenn du la woo, gedd rajo, gedd jabar, gedd doom, gedd xarit, wéet ak sa boroom ay fan yoo xam ne yaak Yàlla kot. Waaw, léegi tey nag ñu bëgg laa wettali ciy caaxaan. Te li'tikaaf tey ku yoroon micro trottoir di laaj nit ñi lan moo di li'tikaaf, di ko laaj jullit ñi, xamuñu ko, xamuñu li'tikaaf. Kon nag soo mënta def li'tikaaf alxaqiqi, te mooy gedd sa portable, kenn dootu la wooti, doo am contact ak kenn ku dul sa borom. Soxna ya bàyyi nga leen ca kër ga, doom ya noona, xarit ya noona. Waaw, dugg ci sa ruq, toog fa 3 fan wala 7 fan wala 10 fan yu nga xamante ni yaak Yàlla kot, dog nga àdduna bi. Loolu su fekkee ci weeru koor la ëppee doole, ndax bi idami zamani wal makaani taazumu taatun kada al isyaan, noonu la ko Sidi Xaaji Malik Si wax. Nee na màggaayu jamono ak barab dana waral tiyaaba màgg ca, dana waral itam bakkaar màgg ca, rëy ca. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel weer wi, xam ne am na nu noon boo xam ne moo di seytaane. Yonent bi nee na tënk nanu ko ci weer wi, waaye day tënk bi war nañ ko firi, ndax jaaduwul ñuy Weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku ko weddi yéeféer nga. Waaw, ku weddi yonent bi rek yéeféer nga. Kon lim ne seytaane dañu ko tënk, shayatin yi dañ leen a tënk, shayatin yi la wax dañ leen a tënk. Kon d'accord ne dañ leen a tënk, waaye nag wax bi dafay laaj firi. Mu mel ni weer bi nga xam ne weeru tuub la, weeru jàng alquran la, weeru zikar la, weeru tabe la, weeru sarax la, nga gis ci xeetu jikko yu bon yi di ci feeñ. Kon noo mën a gëmee ne seytaane dañ ko tëj? Am ci boroom xam-xam yu ñu wax ne seytaane tëj gi ñu ko tëj, tëj njabootam, tëj la goo xam ne juz'i la mais du kulli, maanaam tëjuñu léppam, dafa am lu ñu tëj ci moom, am lu ñu bàyyi. Te comme Yàlla shayatin la wax, même bu ñu tëjee bu mag bi, na la leer ne seytaane am na njaboot ci ñun, ndax buñ dee seet seytaane bu ñu génn suñu bopp. Waaw, seytaane am na njaboot ci ñun, ndax bëri na lu bon lu nit di def min ibdaaina nahnu ka shayatin al bashar. Waaw, kon tëj gi ñu tëj seytaane dañ ko wutal charte. Charte bi mooy lan? Dafa am ñu ñu tëj seen seytaane ak ñu ñu tijji seen seytaane. Ñi ñu tëj seen seytaane mooy way gëm ñi, muy jullit ñu yiw ñu baax ñi nga xamante ni xam nañu valeuru koor, xam nañu importance su weeru koor, xam nañu lan mooy Ramadan, xam nañu xikma bi tax Yàlla may ñu weer wu màgg wi di weeru koor. Muy promotion boo xam ne liñ ci mën a gañe ci suñu dund bu gàtt bi rëy na. Ñooña xam loola ba jox weer wi ak xam, jox ko gëddaam, ñooñu Yàlla tëjal na leen seen seytaane, seytaane du leen mënal dara. Waaw, almuminuuna almuctaqiduuna bi usuli diin, ñooñu seytaane mënu leen a ixwa ci benn boor. Waaw, la yastatiu alcheytaan an yughwiyahum. Lu tax? Ndax xam nañu lanu bëgg te am nañu fayda yi, seytaane du leen tabarakallahu gàllankoor, rawatina nag bu leen Yàlla dimbalee ci weer wi ba tënkal leen seytaane. Kon shayatin yu ndaw yi nga xamante ni amuñu doole mënuñu leen a gàllankoor ci weer wi. Waaw, moo tax léeg-léeg nga gis tabarakallahu jullit bu am fayda ci koor bi, nga xam ne lu mu def rek yiw la. Waaw, gedd na lal, gedd nay caaxaan, gedd na lépp, mu ngi ca alquran ja, mu ngi ca nawafil ya, bu dee ne borom wërsëg la, mu ngi ca yulli bay joxe di dimbali ñu ñàkk ñi. Waaw, ndax weer wi ki am wërsëg waxuñu ko muy julli julli yu bari, ki am wërsëg nay génne ci alalam di joxe, ndax foofu la ñu bëgg ak jaamu Yàlla. Boroom xam-xam bi nay wax, ndax foofu la ñu bëgg jaamu Yàlla. Waaw, ah, ki nga xamante ni nag moom amul wërsëg, amul xam-xam, nay góorgóorlu ci rakka, tey góorgóorlu ci jàng alquran, tey def lu baax. Lépp loo xamante ni lu bon la, loo xamante ni Yàlla bëgg ko, nga daw ko ci weer wi, ndax def ci bàkkaar dafa rëy, def ci tiyaaba dafa rëy. Kon ki ñu tënk seytaaneem ci weer wi mooy ki nga xam ne dafa xam importance su weer wi, ngëmam tabarakallahu mët, mu jóg nag fas yéene jox weer wi ak xam, kooku seytaane tënk nanu ko, ndax du ko mënal dara ci moom. Waaye nag kàccoor yi nga xamante ni xamuñu weer wi, xamuñu ngëneelu weer wi, xamuñu importance su weer wi, ñu réer ñi nga xamante ni jànguñu, ñooñu dey seen seytaane kenn tënku ko ci weer wi. Waaw, ñooñu seen seytaane kenn tënku ko ci weer wi. Ñoom ngay gis ñuy saaga ci mbedd mi, ñoom ngay gis ñuy sàcc. Waaw, barki démb dañ ma tabarakalla sàcc sama portable. Wallaay, waa ji daal nee na ma am na ku lay woo nale.
Ma geestu, ndeke dama ubbi sama fenêtre oto, keneen ki mu àndal dugal na loxoom ba jël portable ba dem. Tabaarakallaahu, ci weeru koor. Weeru koor nga ciy sàcc. Kon kay yow xamuloo nga ne lu weer wi. Kon yow kenn tënkalu la sa seytaane. Kon ki ñu tënkal seytaaneem mooy ki nga xam ne xam na ne sàcc ci weeru koor bàkkaar tollu ni, jëw ci weeru koor bàkkaar tollu nu ni. Waaw, su ko defee nag buñ ne tënk nañu seytaane, nañ ko xool ci côté boobu. Ki ñu tënk dafa am ku ñu tënkal seytaaneem, am koo xam ne kenn tënkalu ko seytaaneem. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na yéen jullit ñi na ngeen xam ne buntu àjjana Yàlla ubbi na ko ci weeru koor. Na ngeen ñaan Yàlla mu bañ koo ub nag ci seeni kanam. Waaw, buntu àjjana Yàlla ubbi na ko ci weeru koor, ngalawaay bu leen sàggan ba Yàlla ub ko. Waaw, mu ne itam na ngeen xam ne buntu safara Yàlla tëj na ko ci weeru koor. Ngalawaay bu leen na ngeen ñaan seen boroom mu bañ na ubbi buntu safara, ubbil leen ko ci weeru koor. Am nañu Yàlla ubbil bunti safara ci weeru koor. Waaw, am na ñoo xam ne Yàlla tëj na buntu àjjana ci ñoom ci weeru koor, te àjjana buntu yaa nga ubbeeku. Waaw, buntu yaa nga ubbeeku, nit ñaa ngi dugg di inscrire seen tur ci aljanna, ndax weer wee ko waral. Am na ñoo xam ne tëjal nañ leen buntu safara, wante am na ñoo xam ne ubbi nañu seen buntu safara te ñu ngi ko ubbee ci weeru koor. Yonent bi dellu wax ne yéen jullit ñi na ngeen xam ne seytaane jéng nañu ko, tënk ko ci weeru koor, na ngeen ñaan Yàlla mu bañ koo xiirtal ci seen kaw ci weeru koor. Kon am na ñoo xam ne ci biir weeru koor sàggan nañu ba Yàlla tekki seytaane xiirtal ko ci seen kaw. Xadis bi moo ko wéral. Kon nag seytaane tënk nañu ko ci weeru koor, waaye yonent bi nee na na ngeen ñaan Yàlla, Yàlla bañ koo xiirtal ci seen kaw. Kon nag mbir mi day ànd ak ñaan, góorgóorlu la, effort la buy ànd ak ñaan. Kon seytaane yooyu nga xam ne ay xeet lañu, da nga leen fekk ci nit ñi, fekk leen itam ñu di ay giir ñoom seytaane. Da nga gis seytaane boo xam ne ci misaal da nga naan chinois la, am seytaane boo xam ne da nga naan naar la, am seytaane boo xam ne da nga naan joolaa la, am seytaane boo xam ne da nga naan tukulóor la, am seytaane boo xam ne da nga naan séeréer la. Ñoom daal qabailu shayatin la. Waaw, am na ci ñoo xam ne nag xamuñu dulul yàq, ñoom la ñu tuddee almaradda, yàq rek. Waaw, am ci ñoo xam ne ay afarit lañu. Mu mel ni su fekkee ñii la Yàlla wax ne ñooy suñuy noon, te Iblis di seen baay di seen maam, Iblis nekk général bi nga xamante ni moo jiite seen lépp, jur leen. Ni yonent bi nekkee suñu patron, noonu la Iblis nekkee patron seytaane yi. Kon bu fekkoon Iblis dong lañu am ci noon, noppalu, ndax mënta matale fépp. Waaw, Yàlla rekk mën a matale fépp, waaye nag Yàlla da koy jox mbooloo. Soo amee noon nag te seen xare du fi jóg, ndax nanu xam ne Iblis asara al anbiyaa wa saalihin, jamonoonte na ak ay yonent yu bari ak i wëli yoog nit ñu yiw ñu bari, bokk na ak ñoom jamono, bëreeg ñoom ci seen jamono, bëre na ak suñu maam Aadam ba génne ko aljanna, mu wàccee ko ci kaw suuf, mu bëreeg moom ba tas këram, ndax taawam mujj na rey rakkam. Suñu maam Adama jóge fi, mu bëreeg Siisa, jóge fi bëreeg Seydina Idris, Seydina Nuux, bëreeg suñu maam Ibrahim. Waaw, dem na ba ci Yaquba ak njabootam, bëre na ak ñoom ba ñu jël seen doom, seen doomu bay dugal ca teen. Waaw, yooyu yëpp bëre seytaane la ak doomu Adama. Bëre boobu nag du fi jóg ba mukk, ndax moom Iblis mi nga xam ne noonu la, xare bi ñuy xareek moom Bu ñu foog ne ki ñuy xareel ku tuuti la. Waaw, ndax Iblis laysat shaxsiya aadiya. Waaw, ndax huwa shaxsiya muxadrama la, yaani xabirun bi ma yaamal wa bi ma yasna. Iblis ku xam fa mu jëm la, ku xam itam li muy def la. Waaw, su ko defee nag, boo amee noon bu ñaw di xeex ak moom, xataa sax ñi nga xam ne dañuy faral di guerre, soo xamee sa noon na muy xalaatee, xam ay stratégie, mën ngaa mucc ci moom. Soo xamee na muy xalaatee, xam na muy doxalee, mën ngaa mucc ci moom. Waaye nag su fekkee da nga yàccaaral rek, jéemoo xam dara ci sa noon, ah, l'islam sax nangu na espionnage. Waaw, ndax gis ngeen xare Badar, espion yi doon dox. Waaw, boo xoolee tey américains yi, ah, képp koo xam ne seen noon la, ñu ngi lay espionné, même ci seeni xarit sax dañ leen di espionné. Kon nag yow boo dee jullit, ñu ne la Iblis sa noon la, war nga espionné Iblis, jéem a xam nag kan mooy Iblis ak foo war a mën a jaar ba mucc ci moom, lan moo di ay pexeem, ndax looloy tax nga mën ko gañe ci xare bi. Su fekkee xamuloo ko nag, moo lay gañe. Waaw, moo tax ñuy waxtaan ci Iblis.